Waa, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, di am contentement ci dalal bi ñu ñuy dalal ci Prestige TV. Campagne yi, liñ ci xalaat moom, surtout ci côté député yi, mooy député bu ci nekk, képp ku ñu investir, yaa xam ci régime bi nga nekk wala nga nekk ci opposition bi, nga xam ne dañ la fi teg pour Sénégal, lépp looy def nga jiital ci intérêt réew mi. Bis bu Yàlla dogalee bañ fal la yow député bi, boo demee bépp projet de loi booy voté, na nga jiital intérêt askan wi, ndax kàddu population bi nga fa nekkal, peuple bi ñoo la fa teg. Donc lépp lu waay di def, na nga jiital intérêt peuple bi te xool sa diggante ak sa borom. Yaa xam foo mën a nekk nag, yaa xam ci pouvoir nga nekk wala ci opposition, lépp looy def daal na nga jiital intérêt population bi. Waaw, violence moom amul njariñ, parce que jàmm ci la lépp xaj. Donc muy nit ñi aussi ñi war a voté ci wala xale yi, surtout jeunesse bi, maa ngi lancé appel jeunesse bi, ñu xam ni violence amul benn njariñ. Li am njariñ mooy yor sa carte, bu jour élection yi jotee nga dem voté, dem toog sa kër xaar say résultat. Képp ku deful loolu nag, nga nekk ci mbedd mi di yàq ak di saboter. Li nga yàq aussi sa alal la, yow yaa ko moom. Donc bu kenn saboter, bu kenn def dara loo xam ni ay acte de vandalisme la wala ay affaire banditisme. Loolu jëmalewul dara kanam, jëmalewul réew mi kanam. Donc sama xalaat daal, jàmm daal ci la lépp xaj. Lépp lu ñuy def nañ ko def ci jàmm. Bu ñuy campagne, nañ campagne ci jàmm. Bu ñuy def ay débat wala ay meeting, xeex bi na nekk ay bataille d'idées, waaye bu mu nekk bataille boo xam ni day génnee deret wala waxante lu bon, saagante, yooyu amul benn njariñ. Donc daal maa ngi lancé appel jeunesse bi, sama moroom yi, fépp fu ñu mën a nekk Sénégal, lépp lu ñuy def nañ ko teg ci jàmm, teg ko ci ay idée, waaw, di waxtaan. Képp ku sa idée gën a baax, ñu jiital la. Bu Yàlla dogalee élection yi, ki gagné, buñ ko jiitalee, moom it na gestuwaat opposition bi, parce que fépp la idée yu baax am, nga woo leen, ngeen toog, ngeen waxtaan, xool nu ñuy jëmalee réew mi kanam.
Voilà, tout ce que j'avais à dire à propos des élections moom mooy que député yi ñu xam que ni ñun askan bi wóolu nañ leen te am nañu benn lourde responsabilité buñ teg seen kaw. Ñu bañ fa nekk à ce que di def lu leen neex. Ñu xool que ni nit ñu bëri ñoom ñoo def ay sacrifice, am confiance ci ñoom, daal di leen di votel, ñu def seen liggéey correctement quoi. Mu bañ nekk comme auparavant ay députés yoo xamante ne dañuy toog assemblée di nelaw wala di xuloo wala di def du n'importe quoi. Faut que ça soit quelque chose boo xamante ni dafay classique, ñu xam que ni ils ont un métier noble. Voilà, ñu bëri ñoo topp seen ginnaaw. Élection yi di jaar yoon, loi yi ñu koy voter correctement sans aucune subjectivité. Voilà, c'est tout ce que j'avais à dire à ces députés là.
Waaw, xam nga, wax dëgg Yàlla nag, li ma ciy jiital nag mooy ñi nga xamante ne ñooy responsable yi, ñoom ñoo war a jël seen matuwaay ci campagne yi. Comprendre nga, nga xamante ne ni xëccoo la rek, ñu def ko ci fair play, campagne ci jàmm, moytu violence yeeg di sacrifier jeunesse yeeg yooyu, nañ ko bàyyi. Jeunesse bi it nañ xam li leen tax a jóg, ànd ak ñoom ci fulla, xam na wareef la, ñu campagne ci jàmm, mu jeex, ñu woote que le meilleur gagne quoi. Yaakaar naa ko, bu fekkente ne ñoom li leen li yitteel askan bi moo leen yitteel, kon mën nañoo jàll, mën naa jàll ci jàmm, parce que askan bi moom député yu responsable lañ bëgg, ñoo xam ne duñ fi xeex, duñu xuloo, duñ nekk ci ensemble di saaga, affaire yooyu. Ñun loolu lañ soxla, ay responsable. Nañu xool ñi ñuy fal. Képp ko fa xamante ne yaa ngi développé ay kàddu yoo xam ne luy yee fitna la wala luy indi violence, kooku nañ ko boycotté, bañ koo votel. Képp koo xam ne mi ngi wax luy jëriñ askan bi, nañ ko votel, te xam ne mooy suñu njëriñ ñun jeunesse bi, ñun ñëpp.